Anhu waxoon na ni képp ku jëm ci sëriñ bi di dox am ku la laal ci sa ginnaaw nga gestu, jàppal ni àggugoo, ndax gestu googu rek day mel ni daraa tax wala ab xol bu iñaan moo tax. Kon ku jëm ci sëriñ bi waroo gestu lenn. Kon loolu itam mat na di jàngat bu baax a baax, muy yoon wi nekkut yoon wu yomb. Mooy li sëriñ bi samp nekkut yoon woo xam ne nii yoonu caaxaan la wala itam yoon wu ñàkk fayda, déedéet. Sëriñ bi lim ko samp danañ ko leeral sax bu ñu ko may waxtu mayee. Lislaam gu leer nañ ñi ci la samp, ak itam jaamu Yàlla, ak itam topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu la ko Yàlla sant, loolu la ko yonent bi digal. Moom itam mu am jom yu toll ni taalif téere yoo xam ne nii ngir leeral loolee ñu ko sant, bàyyiwu ci dara. Lépp lu ab taalibe war a sukkandiku itam sëriñ bi taalif na ko. Nga xam ni itam li sëriñ bi santaane ngir ku jëm ci moom war nga koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, muy ak xamlu. Sëriñ bi sant na képp koo xam ne nii da nga bokk ci moom wala da nga bokk ci lim woote woo muy almuridi, sant na la nga xamlu li nga xam ni mënta ñàkk ci yow. Loolu sëriñ bi ko santaane. Kon képp ku ne am murid nga rek, war ngay fexe ba lu aju ci sa wàllum diine war nga koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ndax sëriñ bi wax na ni képp koo xam ne nii da ngaa jëm ci Yàlla te jiitaloo xam-xam, nee na da ngay mel ni ab dof boo xam ne nii da ngaa dese yeewu. Wa man tajarrada li taati aljalil xablu taalluman fa xumrun la nabil. Ku jëm ci Yàlla te jiitaloo xam-xam, sëriñ bi nee na da ngay mel ni ku yewwut. Ndax suñ boroom bala nga koo mën a jaamu wala bala nga koo mën a xam wala bala nga koo mën a topp, faw xam-xam day jiitu ci sa bopp. Ndax sëriñ bi wax na ni xam-xam day ñaari xaaj. Li sëriñ bi leeral dafa am xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Ku ci nekk na itam war ngay fexe ba li sëriñ bi ni moom la bëgg nga nekk ci. Lim li moom la bëgg ne itam mooy xamlu ji ci boppam ci wàllum taalibe yi, li aju ci taalibe yi war nañu xamlu bu baax a baax a baax. Ndax téere yi mu taalif lenn taxul mu taalif ko ku dul ku sukkandiku ci moom wala ku bokk ci moom. Loolu dong nga tax sëriñ bi taalif téere yu bëri yi nga xam ni moom la taalif. Xam-xam itam ñaari xaaj la, ni ko sëriñ bi waxee. Nee na dafa am lu ñuy wax xam-xamu fiq. Xam-xamu fiq boobu mooy lu aju ci sa wàllum diine, lu aju ci julleek koor ak azaka ak aj Màkka, yooyu yëpp sëriñ bi sant na ku aju ci moom nga xam lu ko. Xam-xamu baatin nag mooy li nga mën a sellee sa xol te jàlloon ko ci ginnaaw. Boobu itam sëriñ bi sant na képp koo xam ne nii ku bokk nga ci moom wala ku sukkandiku ci li muy woote nga jëm koo xam lu. Sëriñ bi itam wax na ni war na képp koo xam ne nii dangaa bokk ci moom nga boole ñaari xam-xam yooyee, muy fiq ak tawhid ak tasawuf. Sëriñ bi sant na képp koo xam ne nii dangaa bokk ci moom nga war koo jiital. Kon itam kenn mënta dem bàyyi sa morom ci li nga xam ne sëriñ bi taalif na ko, muy ñetti xam-xam yooyee, muy fiq ak tasawuf ak tawhid, nga xam ni taalibe bi waru cee jël benn bàyyi ci ci des. Ndax xam-xam la yoo xam ne nii kenn warut a jiital benn bàyyi ci des. Ndax bu fekkee da ngaa féetewoo tasawuf bàyyi fiq ak tawhid, jëf joojee sëriñ bi ŋàññi na ko, wax na ni wa man tafaqaha bila tasawufin qadu tafassuqin sariin faarifi. Sëriñ bi wax na ni képp koo xam ne nii da nga suubu ci tasawuf te jiitaloo fiq ak tawhid, nee na ab faasiq nga. Kon faw xam-xam yooyee doo ci bàyyi benn, da ngay boole yépp rek. Sëriñ bi wax na itam ni xamlu ak jëfe li nga xam ñoom ñooy yoonu texe. Képp ku bëgg a texe itam wala ku bëgg am ngërëm la Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi leeral na, nee na képp koo xam ne nii da ngay xamlu ba noppi di jëfe li nga xam mooy yoon wi gën a gaaw ci texe ak ci la mën di doon. Wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal.
Kon ñaar yooyee faw, ñett yooyee kenn mënu cee dem. Sëriñ bi sant na ku wéeru ci moom nga jim koo xamlu. Nee na itam xamlu itam day mel ni lu diis la ci jamono ji ñu toll, ndax yitte yu bari dafa tënk nit ñi ba xamlu sax duñ ko tal. Waaye itam Yàlla moom bala moo nangu li nga xam ni moom ngay jaamu, da nga koy teg ci sartu nga xam ko. Lu dul loolu rek du ko nangu. Kon coono yi ngay daj ci xamlu gi ak coono yi ngay daj ci liggéeyal sëriñ bi, bul ko xeeb mukk, ndax boo ëllëgee bu la ko sëriñ bi fayee rek mu doon yiw wu rëy rëy. Moo tax sëriñ bi wax ne na ngay takkoog sa bakkan, maanaam na ngay takkoog sa bakkan di ko xisaab. Xisaab gi mooy di ko régler, di xool ndax yow jamono ji nga toll ak ja nga weesu, jan nga gan nga, maanaam ban nga ci nekk ci programme bu leer. Ndax nit ki day régler boppam. Yonent bi alayhi salaam daan wax ni xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Kon loolu faaw nit ki la fi war a xam, muy régler boppam bu baax a baax a baax a baax. Kon sëriñ bi ci gàttal rek liñ ci mën a tënk mooy sant na képp ku aju ci moom, wala ngay di sonn ci moom, wala nga di ko liggéeyal, nga xam lu yooyee nga xam ni moom lañ jiital. Ginnaaw ba nga seetlee sa bopp ba noppi, nga jéem a xam lu li nga xam ni taalif na ko, ngir loolu dong nga nekkoon yitteem, du leneen. Ndax wax na ni képp koo xam ne nii bañ nga am kersa ci ëllëg ak ci àdduna gi, na nga jiital xam lu. Yaa machara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Kon faaw da ngay jiite xam lu. Liñ ci mën a tënkaan itam mooy sëriñ bi dafa am lu ko Yàlla defal loo xam ne nii faaw bala ko nit ki mën a jot, faaw mu nang koo sonnal. Sëriñ Saliou radiyallahu anhu, boo xoolee ñàkk a noppalu gi ñàkk a noppalu ci àdduna, muy bëgg la am ngërëmal Sëriñ Touba. Nga xool li mu jëmee ba génn ci dëkk bi, sañ ci ay daara yu bëri bëri ngir liggéeyal Yàlla. Loolu doon ko ñoroon, ndax sëriñ bi dafa amul mérite boobu, moom Sëriñ Saliou yoreel ko ko. Kon boo toppee doomam yépp, li leen Yàlla li leen ñoroon mooy am ngërëmal sëriñ bi. Te xoolal niñ ci sonne ci seen dund. Ngërëmal sëriñ bi itam nekkul, ndax ngërëmam mooy ngërëmul Yàlla. Loolu Sëriñ Muntaxa radiyallahu anhu di wax na ko lu bëree bëri. Nañ jàpp ni ngërëmal sëriñ bi moom mooy ngërëmul Yàlla, ndax moom daa nekkul ci loo xam ne nii Yàlla nekku ci, ak loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasallam nekku ci. Kon itam sëriñ bi sant na murid yëpp ñuy bañ a yokkaat ci moom, ndax Yàlla defal na ko lu rëy loo xam ne nii ku dul yokkaat ci moom rek, bu la ko fayee bu ëllëgee da nga bég lool. Faasal muridu lam yamil minni bi ma bihi yauzu gayra manni. Nee na murid bi nga xam ni du yokkat ci man mukk, bu ëllëgee day texe ba faw. Wax na ni itam faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya wa yada bil ila. Murid bi nga xam ni itam dafa aju ci moom, nee na Yàlla xejjil na ko lépp lu ñaaw, lépp lu bon Yàlla soril na ko. Waxaan na itam faaza muridun laaza bi bi ma yafuuq ma dannahu billahi jaariya rafiq. Murid bi nga xam ni itam daa wéeru ci moom, na xam ni dana kawe lépp luy njortam, lépp loo xam ne njort woon na ko dana ko am sëriñ bi rek. Bu wéeroo ci sëriñ bi te wéeru ci li sëriñ bi santaane, nee na bu ëllëgee dana njortam dana ko nax, ndax dana fekk ci man lu rëy loo xam ne nii bu ma ko fayee rek dana bég lool. Li koy may lool nag ngir mu mën koo fay jëf ju rëy joojee, muy nee na dafa nekk jaari rafiq, mooy dafa dëkkaaleeg Yàlla. Ku dëkkaaleeg Yàlla itam amul lenn looy manqué. Moo tax kawnul badii ajaban li kaw ni, nee na dëkkaale gi itam dafa yéem mbindeef yi. Kon itam comme que Yàlla defal na ko loolee, nañ jiima sonn ci moom. Sonn ci moom itam weesuwul sonn ci ndigalul Yàlla yi. Wax na ni itam kullu muridin bi yaluusu yasxadu wa innahu min al ada mubahadu. Bépp murid boo xam ne nii dafa wéeru ci moom texe na, texe gu sax dakk itam lay texe, te itam ay lor ak i ñaawteef suñ borom daf koy soril. Daane li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Neen itam képp ku wéeru ci moom mucc na adduna ak alaxira, te itam nëx-nëxi adduna ak alaxira du ci gis dara. Bokk na ci itam may gu ko Yàlla may. Buñ jàpp ne sëriñ bi itam Nit ñi képp moo jébbalu ci moom, ba ci jinne yi nga xam ne itam ay jullit lañu, suñu borom daf koo def may tawféexi jinne yi jullit yépp dañoo jébbalu ci moom. Loolu tawféex la joo xam ne ni Yàllaa ko defal. Bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Jinne yi nga xam ne ay jullit lañ yépp dañ koy liggéeyal moom sëriñ bi, topp ko. Loolu nag mën naa doon loo xam ni lu nëbb la ci nit ñi, waaye képp ko am mukashafa wala am basira dana xam loolee. Li ko may nag mooy ngërëm gi ko Yàlla ngërëm ak ngërëm gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm na ko. Bokk na ci yooyu itam, sëriñ bi jàjj na koo xam ne nii dafa sukkandiku ci moom ba noppi génnaat ci moom. Sëriñ bi nee na: waylun liman anni tawalla mudbira ba'da iradatin wa anni sabira. Nee na alku ak tuskare ak torox àdduna ak alaxira ñeel na ki nga xam ne dafa sukkandiku ci man ba mu yàgg mu génn dem sukkandikuwaat foofu, kooku torox na àdduna ak alaxira. Daan ni murit dëgg mooy ki nga xam ni day jëf li nga xam ni moom la Yàlla santaane, day bàyyi aada. Aada mooy lim baaxoo def, fo ak caaxaan yépp. Sëriñ bi nee na murit dëgg mooy kooku. Abdul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Lim nekkoon ci aada yépp daf koy bàyyi ba noppi li sëriñ bi santaane jamono ju nekk fu ñu ko fekk mu toog rek nay nekk ci loolee. Loolu mooy am murit dëgg dëgg dëgg. Ba noppi itam du bëgg lenn lu dul ngërëmul Yàlla. Am murit buñ ko waxee daanaka nañuy jàppee murit ak ña toppoon sëriñ bi bokkut ak ni ñu koy jàppee jamono yi. Jamono ji moom ni ñu jàppee ak murit maam day doon ay day kéemaan kéemtaane lool ak ña toppoon sëriñ bi nañ leen jàppee woon. Sëriñ bi wax na ni: idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu qasada. Am murit du bëgg lenn lu dul ngërëmul Yàlla. Bépp murit bu bëgg leneen loo xam ne nii du ngërëmul Yàlla, kooku mën naa tuddee turam maanaam boppam beneen tur, waaye bu mu ko tuddee ab murit. Kon sëriñ bi nee na murit du bëgg lenn lu dul ngërëmul Yàlla. Kon ku bëgg leneen itam sa yoonu bopp rek nga jël, waaye itam jëloo yoonu sëriñ bi. Bokk na ci yooyu itam, sëriñ bi nee na itam ku bëgg ngërëmul Yàlla day fexe topp ci man, topp ci maanaam Yàlla dafa sori. Boo jëmee ci sëriñ bi itam àgg ci moom rek mooy àgg ci Yàlla. Kon képp ku bëgg àgg ci Yàlla rek jaaree ko ci sëriñ bi day mel ni moo gën a gaaw. Kon itam nañu xool baax li nga xam ni moom la sëriñ bi santaane te wattandiku yi nga xam ni moom la tere. Kon loolu day mel ni luñ doy dal la ci jamono ji, te mooy li nga xam ni ku ci nekk rek ak nga sori ak nga wéet day mel ni yaa ngi ci sëriñ bi. Ndax ña toppoon sëriñ bi lu rëy lañ am. Sëriñ Saliou radiyallahu daana wax ni ña toppoon sëriñ bi bu kenn naagu ci lañ amoon, la ko fa daa joxe moo ngi fi, ku ko sàkkoo nañ ko daan sàkkoo rek sëriñ bi joxe la ko noonee. Waaye ku ko sàkkuwul noonu rek itam da ngaa jël sa yoonu bopp rek waaye àndoog sëriñ bi. Kon loolu mooy li leer li nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa bëgg, muy jaamu Yàlla te jaarale ko ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu la Sëriñ Tuubaa bëgg, te itam képp ku koy jàppale bu yeboo nga jàppale ko ci loolee. Leneen loo ko sosal rek wala leneen loo ko indil day mel ni soxlawul loolu. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.